Toogal. Asalaamualeykum, asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ak Ndeyu Daara National, maa ngi leen di nuyu, man Adja Fatou Ndiaye Seck Louga, di président départemental association Ndeyu Daara yi, wante tamit di présidente association Takkandeeru Daara yi. Lii nag ñu leen indi fii dafa fekk ne dañoo jox ñeneen ñi li ñu moom ba pare, dëkkandoo yeeg am di jàmm yi nga xamante ni waxtu wi daan na fekk ci conférence bi daan def nu jot li nga xamante ni moom la ñu Yàlla wërsëgale woon, ñu koy bokk ak ñoom ci ceeb, tàndarma, xeetu saabu, xeetu diwlin, xeetu basang ak yeneen yu ni mel. Ñoom ñu jot seen wàll ba pare. Tey nag lii ñu fi indi nii, daara yi ñoo ko moom, suñu doom yi nga xamante ni ñoo fi nekk ay ndongo, yaay nekku fa, baay nekku fa, te suñu njaboot waroon mën a mel ni ñoom, te Yàlla def ko, wala Yàlla jox nu ba pare du nu xiir ñu def ko fii ñu ko war a def. Kon nag si kenn ku ci ne defee compam, bu yàggee mu nekk jal. Lépp luñ ci am ci tuyaaba, Yàlla nañ ko bokk ak ndeyu daara yépp, bokk ak sëriñ daara yépp, bokk kook way juru ndongo yi, bokk kook ndongo yi ak mbooloo mi jullit. Waaye dañu wax nag ne taqandeer daara yi bare na ñoo xamante ni jël nañ seen ñaq dugal ko ci reer bi ñu doon toggal ndongo yi. Waaye lii nii jël naa sama doole, waaye it am koo xamante ni li mu waxoon mooy bu ko wax, waaye danaa ko wax, ndax ku def lu baax lu danañ ko wax. Mamadou Mamour Diallo moo ma ci jàppale bu baax a baax a baax ba nga xamante ni ñeme naa ci lii nga xamante ni def naa ko. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaanal Yàlla ñun ñépp, Yàlla nañu eggale weer wi ci jàmm ak salaam, koor yi ak jàmm, te Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor, te mbas mi nga xamante ni moom la fi Yàlla indi, Yàlla ko Yàlla teggi, te mu teggi ñu, ñu dund ba di ko nettali. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.